Dire dem nañ ba moom antitaay mi day tëdd ak papa ji ba pare dem tëdd ak doom ji.
Kenn, parce que doom ji man moo ma déviergé. Doom ji góor ji moo ma déviergé.
Non, non. Collé, pause. Pause, pause. Xay, non, attends, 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 attends. Xam nga man question bi dama ko doon laajte noonu rek pour laajte ko, parce que voilà, dama ne sànq waroon naa ko poser ndax question bu logique la.
Si, moom moo ma déviergé, moo ma jëkk a xam, moo ma déviergé. Mais li ma ci dugal noonu, yaa may dégg?
Yow kay maa ngi lay dégg, Collé. Bu ma la déggul yàlla naa dégg.
Voilà.
Collé, dindil haut-parleur bi nga def.
Non, defoo haut-parleur.
Non, da nga am live boo jàpp parce que mu ngi def écho.
Ah, sa live la, xaar ba kita ci.
Ok, sama bopp bi sax mu ngi tourné, man maa ngi miir.
Yaa may dégg?
Waa.
Voilà, li man li ma ci dugaloon mbiru vengeance la. Vengeance moo ko ci dugaloon, mais paa bi man tawuma ko woon. En plus gis naa ne moom it moom may sox fajal sama soxla yoo xam ne même fu góor gi fajal ma ko woon. Ma ne kon naa nekk ak moom la ngir venger wu ci doom ji, su ma joxee xaalis may toroxal doom ji. Mais à la fin quatre dafa wàññee tourné wu ñëw ci man. Dafa nekk ëpp ma loxo.
Kon yow Ban ëpp la loxo, Collé?
Ëpp ma loxo bi mooy doom ji moo ma déviergé. Kon xam nga ne kon kooku bëgg naa ko ba man ko jox sama bopp.
Waa.
Voilà, léegi dañoo dem ba ci biir te tamit am na loo xam ne moom mënal na ma ko te papa moom mënal ma ko.
Mooy lan, Collé?
Mooy donte papa moo may defal lu nekk nag ci biiram, mais mag doom ju góor ji maag moom comme xaj ak muus ci biir kër gi, fu ñu rombantee rek caga bi sax la may tuddee.
Moom doom ji.
Man waaw, ndax dans le fait que man ma génn ak moom ba pare dem sëy ak papaam, je sais que nag je suis la fautive, man maa def, mais bëggee ma ko woon sax loolu parce que bëgg naa ko bëgg xam ne bëgguma ko woon def loolu. Mais ñu dem ba ci biir aussi suñu sentiment développé waat bis si maag waa ji ñu nekkaat ci.
Collé, luy loolu?
Maag papa, maag doom ji ak papa ji yëpp. Te actuellement.
Collé, déedéet, déedéet, amul actuellement. Yow ak papa jeeg doom ji lan?
Dama doon tëdd, papa ji ma takk, mais dama continuer di tëdd ak doom ji.
C'est fini, je vais démissionner. Non, c'est fini, live bi kay dootuma fi mënati toog. Parce que lii moom ça commence à devenir vraiment bizarre. Yow Collé, xale bu góor bi moo la tëddee, nga jox ko sa bopp je ne sais combien de fois, moo la njëkk a tëddee, dajji sa potu meew bi nga, parce que comme réew na rek ba dof, gis nga ne peut-être kii boo demee xale bu góor bi daf ko fee bàyyi dem takk ji keneen, wala mu bàyyi ko fi dem génn ak beneen gel.
Waaw, parce que dafa amoon keneen ku mu doon génnal. Ma jàpp ko moom nag.
Gis nga Vengeance sur nous, dañ koo trahir, mu sentir ne dañ koo utiliser. Cela veut dire comme tëddee nga ma, utiliser ma ba sama aana lax ba pare nga bàyyi ma fi dem xooli sama morom, xaaral ma nit ma venger wu ci sa baay. Nga ñoddi baayam ba mu ñëw, nga génn ak moom. Kii boo demee moo dragué baayu jàmbur ji, moo ko kii ba paa bi nangu. Moom ci boppam boo demee moo dragué papa jàmbur ba paa bi nangu.
Dragué ma papa ji.
Sa digganteeg Yàlla, paa bee la dragué.
Sama digganteeg Yàlla, paa bi boobu ñu ngi déggante. Waaw, moom yaa dama man moom sax dégguma ko woon, dama jékki-jékki rek gis paa bi message moom.
Mais je suis choquée.
Dama ça va ma fille, yaa ngi ci jàmm, ça va? Ma ne ko oui, ça va, mais c'est qui il y a plus pur que ça.
Waa, rey ñu kay benn yoon, ma ne ko rey ñu kay benn yoon. Collé, bu ñu eggee ba fii ba kaa bi danse kay gën ñoo rey rek doggale ñu.
Voilà.
Ah.
Cas bi dans suñ foofu. Cas bi fi mu dansé mooy actuellement je suis enceinte.
Waa, léegi nag da ngaa marié, c'est logique, c'est normal.
Pas normal. L'enfant n'est pas du père de.
Kon doom jee la ëmbal.
Doom ji moo jur doom bi. Mais xaw ma lu ma war a def. Actuellement dama daa toog dëkk bi ak paa bi yëpp ba si yàgg non, li su ma ko defee daa yàq relation ak doom ji tamit.
Waaw, xaar ma naan kay parce que
daa toog ak paa ma nekk ak moom, ma ne ko loolu mënatul nekk.
Salte ba pare. Te lii vengeance moo ci dugaloon. Ma dem ba ëpp ma loxo.
Xooli mutel sa kii en attendant nodd boobu ma récap cas bi, parce que cas bi foog ma récap ko début ba fin, nit ñi mën a xam choquant gi mu choquant. Xaama dindi sa kii parce que ñu ngi nodd noonu. Attends, fàtte naa kaa laaj. Collé, tu as quel âge, s'il te plaît?
Moi, j'ai 23 ans.
29 ans?
Ah, 24 ans.
24 ans. Ok. Collé mi, elle a 24 ans, di génn ak benn copain boo xamante ne wesh wesh yooyu la, mooy ñooñu nga xam ne seen famille dañoo am toq weccet, dañoo xaw a liw, mel ñu ne man xam ne bu may tiit maag sama famille même tombe yoruñu. Muy génn ak xale bu góor bi, jox ko boppam. Moom mooy ku góor kooku moo njëkk ci moom. Xale bu góor bi tëddee ko ba yaama gën a naw, tëddee ko ba aana bi ne ko waalee. Xale bu góor bi xool ko ba mu seppali ko, ne ko doxal foyi, du maag yow, doonatul man ak yow. Mu dem di génn ak beneen xale bu jigéen. Collé mii nag, quand elle a étudié la situation, mu xool ne kii daf koo utiliser, mu ne ko du jeexee nii, vengeance su jigéen moytul ma ko, dañoo dangereuse. Mu ne xale bu góor bi: ah, nii nga may def, boo paree dund sa best life, man ma toog fii di am sa amee chagrin du am. Boolew ca waxam. Mu dem ñodde. Avant papaay xale bu góor bi da ko doon doxaan, mu doon bañ, di rasu, di jaay neex. Mu xam ne ça fait l'occasion, mu nangul doxaan gi papaay xale bu góor boo xamante ne daa ñàkk fayda moom it. Ñu commencé di génn ñoom ñaar. Ñu génn ba seen cere saf laalo. Paa bi gis ne xale bi, macha Allah rabbi, war na kaa mën a def jabar. Paa bi ne ko dama lay takk, xaaral ma prévenir sama famille. Mu ne ko déedéet, parce que dafa wëyu. Mu ne ko bul waxagum kenn dara, parce que mun nañu arrêter mariage. Paa bi xam ne du arrangement moom it. Mu takk ko ba pare, doog koy yëgal waa kër gi. Amatuñu choix. Jouru takk bi ci boppam, ba ñu ko takkee ba pare si boppam, ba mu sëy si, xale bu góor bi mu ngi, ba mu gisee Collé, mu ngi naan déedéet, lii mënu ne. Ba ko yaay ji laajee, mu ne ko kii sama ex copine la woon, yaa ma gën a xam. Waaye ko comme am na yenn paa yoo xam ne ñooy seen kilifa kër, dañoo poñe seen kër, kenn du leen yab. Bu ñu defoon bêtise bu gën a rëy, mbindeef sañu leen a yab. Waaw, ay kilifa dëgg lañ. Bon, kilifa ci bon, bref. Mu daal di xarit moo kii ñu neexal ko ci kër gi. Nee na xale bu góor bi mere na ko benn mere boo xam ne ñoom ñaar bu ñu rombantee ci biir kër gi, caga la koy woowee, caga bi, tellement que da koo mere. Nee na moom mi nag, jamono di dem, comme moom xale bu góor ba leen wax dëgg Yàlla, moom nobul papaay xale bu góor bi, xale bu góor bi ci boppam la nob, ndax looloo tax mu jox ko boppam. Ñoom ñaar seen mbëggeel yeewuwaat, ñu commencé di génnaat ci biir kër gi. Cela veut dire dem nañ ba moom antitaay mi day tëdd ak papa ji ba pare dem tëdd ak doom ji.